Salaamaaleykum àdduna wërngal këpp, ñëpp nuyu nañ leen, ziar leen, ñaanal leen, sàkk bu baax ngeen di nu ñaanal, di am mbégte ak kontaan ci ànd benn ànd ak ñun ci seen émission Tektal. Di wax ne seen bët suñ mbégte jëm, seen nopp suñ bànneexu lamiñ, seen taaxir lu war a suñ farlu. Tektal du tàyyi mukk, du bàyyi mukk ci seeti leen koo xam ne que njëriñ leen ci séentu, di ñaan Yàlla ñu bokk gis ko ci. Tektal indi leen garab gu bees tàq goo xam ne que dajjeegun paquet bi. Moom day seetaan Tektal di critiquer maanaam sëriñ si nga xam ne que dañuy génn. Moom dafa gëmoon ne daal ku toog yor sa xam-xam daal, boo toogee fa nga toog, ku la soxla dina la fekk, ku ñëw di nga tedd, ku ñëwul di nga tedd, ndax sa xam-xam li naa li ngay jaay moo lay jaay. Man nag damay seen ku bëggul a feeñ, may sonn ci moom pour mu nangoo feeñ, ndax ku war a jariñ ak ku war a jariñu kenn waru ci nëbbutu. Kon sëriñ buy génn ci télé bi dara nekku ci. Màggal Tuuba dañ koy wax ci télé bi, gàmm dañ koy wax ci télé bi, dem Màkk dañ koy wax ci télé bi. Toog ci télé bi wax lu dul dëgg baaxul, toog sa kër di wax lu dul dëgg baaxul. Kon nag damaa bëgg li ma wër lépp doon ay ngëneel, doon ay njariñ. Bu ko defee kenn dootul loru. Sëriñu comédien yi ak mbuubit yi ak mbalit yi féete ginnaaw, wàcc deuxième division, sëriñ yi koy teg ci yoon nekk ci kaw. Looloo tax may seen ku bañ a feeñ ma ci sonn ba mu nangul ma mu feeñ, ndax ku ndul rus rek da ngay ànd ak ku ni rus, ku jafe rek moo xool ku ci mën a jàpp, ndax ba nga nangoo feeñ pour mën a jëriñ askan bu baax a baax a baax. Ndax am na ñoo xam ne que ñi ngi toog jaaxle di saaga sëriñ si, te fekk benn sëriñ a leen lor, du ñëpp leen lor. Te fekk bi ngay jàng sa xam-xam war nga pour jëriñi ci ak jëriñu ak jëriñe la. Kon kii ñu indi tey, ñu xool ba xam buñ paree daf fi war a dëkke jaar wala waratu fi jaar wala daf fi war a jaar ndànk-ndànk. Yéen ñi koy seet si ak di jëflante ak moom, atte bi foofu lay doon. Kooko di kan? Sëriñ Modou Guèye Diwane Sylla. Sëñ Modou Guèye Diwane Sylla nekk ci Tektal TV. Sëñ Modou Guèye Diwane Sylla, yaa ngi ci Tektal TV, sa télé, émission Tektal sa émission, àdduna wërngal këpp bu lay seetaan, loolu leen di nuyoo.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, rahmaani rahim, maliki yawmi ddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina sirata mustaqima, sirata allazina an'amta alayhim, xayril maxdubi alayhim wala daalin. Damay nuyu sama sëriñ, sama kilifa, Sëriñ Modou Kara Sylla,
Modou Kara Sylla.
Mi nga xam ne ginnaaw ba Yàlla wéyee, lu ma Yàlla dénk tey ci xam-xam ba ma ci jëriñ doomu aadama yi, moom moo ma ko may.
Macha Allah.
Waaw, di nuyu waa Sénégal gépp nag. Am naa yaqin ne wax dëgg fa Yàlla am lii mi ngi doog am tey.
Mi ngi doog am tey. Maa la ci sonal de, jéggalu de. Bëgg nga jëriñ rek.
Xam naa ne it maye naa ndigal, bu fekkee ne amul farce, amul tooñ. Képp koo xam ne sëñ Modou mas na laa ñaanal te def la lu la neexut, maye naa ndigal bu la neexee sans nag comme ngeen bàyyi Sénégal foy.
Foy.
Ndax fo baaxul. Képp koo xam ne ni nee nga da ngaa xam sëñ Modou, sëñ Modou mas na laa ñaanal lekk sa xaalis, su la neexee may naa la ndigal bind ko ci suuf écran bi. Te bu mu nekk nag fo.
Bu mu nekk fo ma doon dëgg.
Te na leer ne xam nga ma, bu la neexee boo wooyee Cheikh Talif mu indi la sama kër.
Mu indi la sa kër, macha Allah.
Ndax
assurance boobu kontaan naa ci li nga ma waxal nii. War na jaar-jaar bu rafet nga am, continuer.
Te it Cheikh.
Waaw.
Man dama respecté sama kilifa. Sëñ Modou Kara Sylla dama ko respecté.
Ah, man kay ba ma bëggee nga feeñ yàgg na de, mais jafe woon na lool sax.
Yaakaar naa ne yow Yàlla moo ma boole ak yow. Ma fonk la, bëgg la te Yàlla tax, ndax dama gis sëriñ si ngay waxal.
Xam naa ci.
Doo wax ngir dara, da ngay wax ngir dëgg.
Billaahi.
Te nit dafa war di wax dëgg fu mu nekk. Ndax adduna bi bunt la boo xam ne dañ fiy jaar rek jàll. Man nag xam-xam bi ma yor,
Waaw.
kilifa moo ma ko jàngal.
Kilifa.
Bi ma ko jàngalee pare it, bàyyi ma ma dem ak samay loxo neen. Dafa njëkkee ci man yar ak i teggin ba noppi. Ak jàng.
Ak jàng.
Xam nga ñaar yooyu bu njëkkee ci yow muy yar ak i teggin, amul loo mënta def ci àdduna.
Macha Allah.
Waaw. Keroog bi ma yewee nag, boo déggee ñuy wax yooyu mooy koo xam ne da nga topp sëriñ, mu jàngal la, tërbiye la ba nga am ngërëmul Yàlla, mu wàcce la.
Ci ndigal.
Ci ndigal. Keroog bi ma wàccee dane ma foo mën a nekk, na nga fa nekk jub. Te xam ne bu ma la déggee ci dara lu jubul rek du ma la woo téléphone, dama lay fekk fa nga nekk. Boobaak léegi yaakaar naa yow dara umpale ci sama mbir.
Yàgg na trop.
Du dama koy wax ci télé bi sax wala dara, mais yaakaar naa xewal gu ne dikk na nga teg sa bët.
Non, xam naa kay mi ngi sant bu baax ci côté yëpp. Maanaam tey am ñoo xam ne que moo tax ma naan kuy faj ak ñaan bu ci jiital alal. Moom mii Bu dee xeet googu la, mi ngi sant bu baax te man maa ngi sonn pour mu ñëw. Man lu leen jariñ rek laa soxla de, ak ku leen di lor laay muslu.
Waaw.
Moo tax lu doon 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 sama xarit, boo naree loraate rek doon sama noonu.
Seex, dëgguma sa kàddu. Yàlla mooy nangu ak ñaan. Waaye bu soobee Yàlla, ci kattanu Yàlla, képp koo xam ne sëñ Muudu waxtaan nga ak moom ba mu war a jëflanteeg yow, danaa fexe ba sa aajo faju.
Macha Allah.
Bi ci tegewaat tamit, li may waxaat ci ñiy faj lu aajo. Man nit kese la. Deuxièmement ba mënuma xëy ñaanal noo fukki nit. Képp koo xam ne si nii jox nga ma sa alal, bala maa bàyyi da nga ne ma faju na, ma doog a bàyyi nekkaat ci keneen.
Nekkaat ci kanam.
Loolu laa nekkoon te ñëw ci te ñëw fii toog di wax teewut ma continuer ci. Ndax ci loolu lañ ma yar, ci dëgg lañ ma yar. Ba ma dalee ñaan ak léegi nag yàgg na.
Yàgg.
Depuis kër sëñ Modou Kara Sylla.
Waaw, parce que man maay bëgg a wax yow, comme xam naa yaay kan.
Waaw.
Mais ki lay seetaan te xamul yaay kan.
Waaw.
Bëggoon a xam fan nga cosaanoo. Maanaam wàllum faj ak ñaan.
Waaw.
Da ngaa gis ñëpp dugg ci, nga ne xaaral nga dugg ci.
Waaw.
Wala xaalis ngay wut.
Waaw.
Wala aw fit la, wala loo dond la, wala loo jàngal, wala loo Yàlla may la.
Waaw, man.
Wala yëpp daje.
Bu fekkee ne ñi ma nekkandooloon Daaru Musi.
Waaw, fan nga cosaanoo?
Man maa ngi cosaanoo diwaan Silla.
Diwaan Silla.
Waaw, diwaan Silla.
Diwaan Silla nekk fan?
Dëkkub sëriñ ma Paate Silla.
Dëkkum sëñ ma Paate.
Seexu borom Daaru Muxti.
Cheikh borom Daaru Muxti.
Sëriñ Modou Kara Sylla moo ma yar. Moo ma jàngal xam-xam. Bépp xam-xam boo xam ne xam-xamu baatin la bu nit di war a xam. Yàlla dogal na am naa ko ameen wu sell te amee ko ci ngërëm teg ci.
Ci amee ko ci ngërëm.
Waaw.
Te nee nga di nga ma booleeg sëñ Modou Kara Sylla.
Danaa la yóbbu ba ci moom. Pour li may wax ni mu def ci témoignage. Waaw.
Incha Allah.
Ndax moom moo ma yaroon ne ma am fu ma yem loo woon.
Macha Allah.
Jox na ma ndigal nag. Ba ma dalee ñaan ak léegi
Yàgg.
Yàgg na. Sama numéro boobu ma la jox tigo bi.
Changé wu.
Heure bu ma ci wooyee jotuma. Damay bu fekkee ma jàpp sax danaan ma ana sa numéro bi. Ba may doon taalibe donga ne ci moom di topp di ànd ak moom laa yoroon numéro boobu. Bu ma ñëwee ci
Kon mën nga maa may ma joxe numéro bi, ah. Bindal maire foofu bu dee mënul bindal boppam. Paa bi tamit ba di neexul ki wax ci salle bi mu dop mu noppi, ki dox ci mbedd mu dugg ci biir. Numéro Serigne Modou Guèye diwaan Silla moo nekk ci écran bi, adduna bi di ko wër, waa diaspora bi. Ñaari numéro yëpp am na WhatsApp nag, mais bu ko jox audio bu mat 10 minutes mu nga xam da nga ko tënkal ko rek ngeen jàll ci leneen bu baax, ndax ñi ko soxlaa bari te dafa bëgg lu say wu daanu mu soog a yan wane. Defal 77 872 41 94, 77 872 41 94, 77 872 nag 8 8 la ak 7 ak 2 pour ku déggul daaj, 41 ku dégg daaj, ku déggul daaj yëpp mën na ko bind, 94 9 ak 4 ku déggul daaj mën na ko sonal. Ah, beneen bi numéro bi mu yor nag depuis ci jamono yàggee mooy 76 329 50 99, 76 329 50 99, 99 ñaari 9 la. Serigne Modou Guèye diwaan Silla nekk ci Tektal Cambérène, Cambérène 1, statue Maam Limaamu Laay, ci station API bi nga fekk ko fi dis ko soxla lu mu ci mën mu def ko. Leneen ñu bàyyi Yàlla mu xam terewul dara te mën na lépp. Yow mi nekk bitim réew rek, insisté ci WhatsApp bi di nga ko jot. Boo ko jotee tamit nga wax ko farata ngir ndax ñi ko soxla danoo bari bu baax a baax a baax a baax. Sëñ Modou Guèye diwaan Silla, diwaan Silla, àggaleel fi nga tolloon bu baax a baax ci numéro bi. Depuis boobu changé wu.
Del àggale sëñ Modou Guèye sëñ Kara Sylla.
Sëñ Modou Guèye moom sëñ Kara Sylla.
Lu ma am sëñ Kara Sylla ma ko may.
Lu am sëñ Kara Sylla, sëñ Kara Sylla, ginnaaw Yàlla.
Ginnaaw Yàlla. Cheikh Talif.
Waaw, ne parce que ba nga am yéene yu baax, da nga am yu càngat yu saf-saf, nga ne da nga ma koy jox, ne ma dama lay booleel sëñ Modou Kara Sylla mu jàpp ci say mbir yëpp. Yaa ma ko wax, lu baax rek nga am yéene.
Cheikh Talif.
Waaw.
Ginnaaw ba Yàlla wéyee, tey laa mas a toog ci télé. Instagram kii TikTok.
Waaw.
Koor gi jàll laa ko am. Facebook ubbi naa ko, mosuma ca connecté moom. Instagram na ko sali. Ndax ñaan dafa àndul ak jot. Boo xoolee nag li tax ma ñëw tey pour waxtaan si fii. Dama gis ngay nit ku dëggu.
Waaw billaay.
Tey jamono dafa dox. Te jamono buy dox nit ñi dañoo war a ànd ak moom.
Dafa dox.
Ànd gi ñu war a ànd ak jamono nag mooy liggéey dafa metti. Nit ki yëkkati alalam jox la.
Am yaakaar.
Am yaakaar. Nga lekk alalam te fajoo aajoom.
Billaay.
Loolu metti na trop.
Àq la de.
Waaw.
Man daal xam naa ne Yàlla dénk na ma tegtali doole yoo xam ne si nii. Tegtali dooleem yoo xam ne si nii. Maa ngi ko jëlee ci sëñ Modou Kara Sylla.
Sëñ Modou Kara Sylla.
Ci jëlin woo xam ne jëlin wu sell la.
Bu sell. Macha Allah.
Man nag mën naa ne la ba ci xariti sëriñ yi ma am.
Waaw.
Dañuy jote sax ak man ci loolu. Ci wàllu xam-xam.
Waaw.
Di ko waxtaane wala dara. Ndax xam-xam bi nga xam ne Yàlla daf ma ko dénk. Cër la boo xam ne Yàlla dogal ma war koo jot. Am na ci loo xam ne xam naa ne bari na ñooñ danañ dund ba dee te duñ ko am.
Donc
Mais cër bi la Yàlla war a jox foo mën a jaar jot ci.
Macha Allah.
Waaw.
Yàlla na Yàlla barkeel xam-xam.
Waaw.
Ndax man daal gis nga sëñ Modou Guèye diwaan Sylla.
Waaw.
Moom sëñ Kara. Li may kontaan ci yow man ku jël engagement. Wan ne ma doo kuy doon kuy lor askan wi. Dèjà man loolu rek daf maa doy. Dem final. Boo ñëwee tamit ne balaa ngay koo songool balaa ngay bàyyante moom mu am ndam. Mu doonaat beneen mbir mooy dem nga final jël coupe. Parce que boo demee final jëloo coupe da ngay jooy. Léegi boo demee final jël coupe nag da ngay kontaan. Mën nga jooy jooy sax jooy kon mbégte. Kon man lii nii dafa am ñaari engagement yoo xam ne que dama ci sama xel da ci dal. Nee naa leen sëriñ résultat rek mooy sama xarit. Parce que ñi may seetaan am na ci ñoo xam ne que fu may dem ci àddina bi ñooy jënd billet avion yi. Am ñoo xam ne que sama yére yi may sol ci ñoom lay jóge. Bu ma solee dootuma xàmmee lii fan la jóge. Lu tappale kat di am rek maa ngi ci dëgg di ko am, moo tax dara du tax may foowe di def lu dul dëgg, di ànd kenn ci lu dul dëgg. Sëñ bu def résultat rek sama xarit nga. Kon engagement bi nga jël moom Yàlla la ko Yàlla gën a kàttanal bu baax a baax ba ku ñëw ci yow bég te kontaan naa ci. Te yàgg na maa bëgg a sàkku ñu def émission bi. Fekk nga naan ma ah nangam ndigal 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 ba ndigal wàcc. Kon alhamdulilah léegi bi ñu ci jotee. Léegi sëñ Modou Guèye diwaan si la li mu bëgg a xam mooy dafa xam xam-xam boo xam ne sëriñ si dañ koy yombal. Te man sama bopp ma xam ne yombul. Te askan wi tamit di ko soxla. Mu doon xam-xamu noob. Noob nag dafay àgg ba ci góor ak jigéen. Dinaa ñëw ci noot, dinaa ñëw ci yooyu yëpp xeetu ko, mais noob laa bëgg ñëw nga ñëwal ma ci bu baax a baax. Ki nga xam ne que dafa bëgg a takk jigéen nopp ko ba mu nangul ko. Ki bëgg a takk jigéen takk ko, ok, jigéen bëgg góor takk ko mu nopp ko ba mu nangul ko. Ak tamit noob président de la république bu noob beneen président ba li bëgg financement yooyu yëpp sotti. Léegi foofu di ñu teqaleel noob ak noot yëpp, mais ci noob laa bëgg nga ñëwal ñu ci. Sëriñ seen ko yombal te yombul.
Sëñ Seex.
Waaw.
Noob mosut a jafe.
Mosut a jafe.
Mais Yàlla ku ko def moroom mu wan la boppam.
Ko def moroom mu wan la boppam.
Te Yàlla wàccewu fi jaam yi ci àdduna pour ñuy fo. Xam-xam bii nga xam ne Yàlla daf ko wàcce muy xam-xamul asraar. Muy tegtali doole Yàlla. Nit ki bu la santee ne la damaa bëgg nga noobal ma diw. War nga xam ndax kii li muy def lu mu ci jublu ba noppi.
Lu mu ci jublu. Lu bëgg
Bari na xam-xam yu yàqu. La ko yàqu mooy dañ ko dul def fa mu war a def. Du dëgg.
Waaw.
Noob. Ah, man de wax dëgg Yàlla am. Jafewu ma wax dëgg Yàlla am.
Jafewul, macha Allah.
Bu fekkee dëgg rek la Yàlla bëgg. Xam naa ne gi nga xam ne Yàlla dafa dogal ma ko ciy def.
Waaw.
Te ba ma ko dalee def ak léegi Yàlla ngi may may résultat.
Waaw.
Du yoon nag may wax di tudd secret wala dara.
Xam naa, man xam naa ay ponkal yoo seqali mbir yooyu ay code la.
Waaye li ma la xamal daal mooy.
Waaw.
Nopp képp ku ma ko seqal bu neexee Yàlla. 3 fan la.
3 fan.
Làmmiñu xar mooy la may def sama gàllaaj.
Làmmiñu xar.
Wextan mooy sama daa. Wextanu xar mooy sama daa. Su neexee Yàlla bu dee xar la.
Waaw.
Wala bëy. Wextan man mooy doon sama daa. Làmmiñ wa it lay dem ca làmmiñ wa lay dem.
Ca làmmiñ lay dem.
Képp koo xam ne Yàlla mas naa dogal ma jëflante ceeg yow.
Waaw.
Jël sama kurus.
Waaw.
Jaar fa ma war a jaar. Yàlla dana ma dimbale. Waaye la njëkk loolu it.
Waaw.
Nit Yàlla daf ko côté.
Daf ko côté.
Fam lu ñuy wax xam-xamu biddiw.
Xam-xamu biddiw.
Ak sarax ruuxaan. Nit ki mooy ruu. Nit Yàlla wàccewu ko ci àdduna rek pour ba ko nii lu neex waaye def ci moom. Xam-xam yooyu nag da nga koy jàng. Xam ko ba pare. Soo ko jàngee ba xam ko. Te it fépp foo xam ne si nii bëgg nga ñaanu baatin dëgg am fa.
Waaw.
Faaw seetu baatin gu leer am fa.
Seetu baatin gu
Ba nga xam ne si nii nit ki da nga ko wax loo xam ne si nii li nga koy wax.
Dana ci teg bëtam ci nu mu gën a gaaw.
Ci waxam kese.
Waaw, doo basé wu ci ay wax kese. Waaw, wax kese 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 fajul dara.
Fajul dara. Léegi daal kon wàllum nopp moom, mu doonee naar, bu doonee tubaab, kum ci man di doon, bu ñëwee nga noobal ko.
Maanaam dama xaw a ragal waxu internet.
Internet.
Mais tey fas.
Fas.
Maanaam wax bu gàtt bi ma la mën a wax daal pour mu gën a gàtt.
Waaw.
Suba Macky Sall mi président Sénégal bu toogoon ne sëriñ bu ne li nga mën ñëwal toog wax, dinaa dem wax li ma mën.
Waaw.
Te xam naa ne dara du ma ci fekk.
Dara du la ci fekk.
Waaw. Dégg nga ma?
Li ngay wax nopp da ciy bokk.
Nopp da ciy bokk. Nopp mën naa ko bu baax a baax a baax.
Mën nga ko bu baax.
Boole ñaari nit mën naa ko bu baax.
Boole ñaari nit.
Li ma ci mën nag du benn du ñaar.
Du benn du ñaar.
Waaw.
Mais daa mel naw nga kii de làmmiñ de làmmiñ.
Boobu lu ne laa ciy def ci àdduna. Li ma ci def bari na loolu, wax dëgg Yàlla.
Maanaam daal kon mën a déggee nit ki balaa def dara lay jënd xar, nga jël li nga bëgg.
Xar lay jënd. Su ko jëndee, bu ko neexee, bu ñu ko rendee pare, mën naa jël yàpp bi yóbbu sax.
Bu ko neexee jël yàppam yóbbu. Bu ko neexee.
Man wextaan wi, wextaan rek laa soxla ak làmmiñ, soxla ma la.
Yow noo sant? Kii kan mooy sa kal?
Man Géy laa sant.
Sa kal la.
Sekk mooy sama sant.
Sekk mooy sa kal. Ngi jël yàpp ci frigo bàyyi ko fi ñu sant kii.
Sekk ak Jaw.
Nga xam fu nekk du Dama xel kii waaw.
Ñu sant Jaw wala Sekk.
Ak Sekk, Abdou Guité Sekk, waaw, Sekk la sant waaw. Yacine Seck, Pape Seck. Ah, da ngaa yëg.
Déedéet, yéegu ma de.
Ah non, am naa émission nag. Non, man fi nekk il faut ma tàng jër. Sëñ Modou Guèye Diwane Sylla dafa ñëw teg lépp, moom nag day sóoraale ay waxu sëñ Modou Kara Sylla di ko seetaan. Moo tax dafa yaruwaale ba yaru gi nar ma indil kii. Sëñ Modou Kara Sylla bu tàngee rek comprendre ko, dégg nga? Ku la fonk la, ku la sopp la, ku la bëgg la. Mais fii danoo laaj ñu tàng tuuti, ñu xam ne lii muy wax nii la. Parce que dafa am sëriñ soo xam ne que dañuy feeñ di lor nit ñi, ñooñu leen bëgg éliminer, ñu wàcc, ñu indi ñi yor njëriñ, ñu yéeg ci kaw. Ñi yor njëriñ nag léeg-léeg wax day jafe ci ñoom, mais man maay fexe wax loo leen. Mais léegi yow bu indee làmmi mu jënd la xar, damaa bëgg sax tamit ngay am kàttan bu baax, na jënd njëgu xar bi.
Ça dépend.
Jox la nga jox, boo jox taalibe yi yaa xam.
Day jënd indi.
Waaw.
Man du ma laaj kenn sab sarax. Sarax bi nga xam ne sa saraxu bopp la.
Waaw.
Du ma ko laaj ku Yàlla bind.
Ku Yàlla bind. Da nga koy wax.
Dama génneel ko sa bopp.
Demal génne ko sa
Su ma paree doog laa defal li may def. Su ma jëlee say mbir xool ba xam fi may jaar ci yow ba noppi.
Jeex na.
La nga war a sarxe du man maa koy def.
Du yaa koy def.
Yaa koy dem defal ko sa bopp.
Wala yaayam defal ko.
Wala ku la ko mën a defal ci àdduna rek.
Ku la ko mën a defal du yow daal.
Wàllu nopp daal, Seex.
Non.
Su ma sañoon du ma ci détail ndax.
Doo ci détail. Maanaam yow bu doon coupe du monde jàpp nga ne yaa nga final daal.
Waaw, man daal mën naa ko daal la mën a wax.
Mën nga ko daal.
Man gi ma ko man it, fi ma ko teg mooy ba ma ci dalee jëf ak léegi. Wax dëgg Yàlla, ba ma dalee ñaan ak léegi daal, ku ma woo téléphone ne ma sëñ Modou da nga maa nangam. Sama diggante ak Yàlla lay wax. Yàlla rek ma tax di wax.
Waaw.
Mosuta am.
Client musulaa yëpp, musulaa yëpp.
Benn client mosuma yeb te kenn du ma yeb ndax benn li njëkk ci sama àdduna, damay sóor sama njaboot.
Sa njaboot.
Waxuma la sama njaboot kese, ki ma xam sax dama koy sóoraale. Ndax bëgguma ñu yeb ma di yeb kenn. Teg ci it xam-xam bi ma yor, man sama jëm sax tur naa ci jéem koo yàq. Ndax kilifa daf ma ko jox ba pare, joxe ma ko baatin.
Joxe la ko baatin.
Sama kilifa googu it, bu émission bi avancé tuuti dinaa la wax tey li tax ma am ci lasaraar barke.
Mais ñaanal ko mu yàgg fi te wér.
Maa ngi ñaan ci doole Seydina Muhammad. Barke alxuraanu karim. Sëriñ Modou Kara Sylla yàlla na fi yàgg te wér.
Yàlla na fi yàgg te wér.
Xam nga sëñ Cheikh.
Waaw, ku gore nga de xam na.
Mas ngaa gis ku gëm nit ba mu jàpp ba pare nga naan ko?
Ku gëm
Ku gëm nit ba mu jàpp ba pare nga naan ko. Man sëñ Kara jàpp na ba pare ma naan ko. Moo tax xam-xam bii ngay waxtaane nii, barke alxuraanu karim laa lay giñal. Xam nga giñ sax baaxul. Su ma tëggoo ci barkeem, amul lu ma ci mënta def ci àdduna.
Dogal ma doon milliardaire.
Da di wax nag dafa yombul tax fii lu ma fi wax rek, nit ku man toog na wax fi lu ko raw, nit ku mënul dara toog na wax fi lu ko raw. Am naa ci yàqin.
Xam naa, comprendre.
Côté wàllu sëriñ ci nag, man du ma critiquer ndax bëgguma di jote kenn leen, bëgguma di wax ak kenn leen. Su ma sañoon ñëpp jàmm la ñu am. Am na côté boo xam ne suñu président moo ci jàpp tuuti rek.
Waaw.
Fexe wutal ndaw yi liggéey ndax ñu ci bari ñàkk liggéey leen tax a dugg ci lasaraar. Ñoom dañuy doon téer bu mu yàgg wala dara. Baa xam nga ne Seex, bind lu rarement laa koy def.
Bindul.
Rarement laa koy def.
Waaw, gis naa fi sax.
Bëgguma koo xam ne da ngay bind ba mu yàgg rek nga dem doonub sëriñ di ñaan. Bëgguma loolu. Ba ma dalee ñaan ak léegi it, nee naa la tey laay doog a toog ci télé. Bi ci tegewaat, boo ñëwee fekk ma Tuuba.
Sàkk noonu Ci Jannatu Mahwa.
Am naa sama kër bopp goo xam ne maa ko moom. Ci ñaan laa ko am.
Xam naa kay.
Am na loo xam ne daal Yow lu mën a am rek, yow lu ma xewle dañ ciy waxtaan.
Non, foofu li ma bëgg a wax. Leen tamit ngeen bàyyi xel, damay waxtaan ak moom. Mais nag nii mu baaxee, nii mu oyof, nii mu dégg ndigal, xam naa kilifa yoo xam ne que moom la muy laaj, xam naa nag ndam bam ciy jubloo tax. Loolu moom wax dëgg Yàlla, ku ko génne ca transfert Mbappé ba dina arrangé waa Paris. Est-ce que comprendre wax? Laaj moom da koy def ba ma xam ne xaalis day laaj te laajantuwul. Léegi nag nit nag bu ko neexee laaj milliard, man nag côté boobu sama yoon nekk ci, parce que côté yërmande la ak man-man ak kenn ku ne li la jaral. Buñ la laajee milliard, boo ko mënee def ko, boo ko mënul doo ko def. En tout cas li ngeen toog wax ko na ci ko ci ku ne am ndam.
Sëñ Cheikh.
Waaw.
Xam-xam.
Waaw.
Bépp xam-xam yi ëpp ci nit ñi xam.
Waaw.
Moo xam turu Yàlla, turu jinne, turu xuddaam, ruuxaan, lu mu ci mën a doon rek.
Waaw.
Xam naa ko. Waaye mag ñi dañuy wax ne caméra bi tax sax na yooyu doo ko mën a wax.
Waaw.
Maanaam mel na mbaam nga mën a war, xaw ma nu ñu koy waxee noonu. Wax bi moo xaw a ñàkk teggi ne.
Waaw.
Gis nga ba ma jógee ak léegi.
Waaw.
Benn ismullahi al-ahsan bi ma toog ci laa toog.
Ci nga toog.
Gis nga sëñ Cheikh.
Waaw.
Boo toogee ci turu Yàlla, soo yàkkamtiwul rek mën ngaa am lu ne ci àdduna.
Macha Allah.
Ndax turu Yàlla man dama ci ñam loo xam ne si nii dara mënuma ko tax bàyyi ci àdduna.
Macha Allah.
Gis nga tey kii ñëw ci man, turu Yàlla moo koy tàggat ba mu egsi. Su dee koo xam ne si nii bu egsee sax aajom du faj wala dara mën na cee lëndëm, Yàlla mën naa dogal duñ gisante abadan.
Abadan.
Fi may wax ak yow nii, barke Alxuraan, am na ñoo xam ne dañuy dem ba dañu jàpp ne dama leen a bañ a liggéeyal wala dara. Fekk la may sikkar nga xam ne dama cee toog. Barki démb woo naa la ne la di am lu ma doon laaj ne la ndax xamoo ko ko man. Xam nga lan moo ma teg loolu?
Waaw.
Sikkar.
Sikkar.
Turu Yàlla. Xam-xam yombut Yàlla. Ku ko bëgg da ngay jaayante ak moom.
Da nga jaayante moom.
Yàlla daraam yombut.
Parce que tey benn kilifa boo xam da nga koo gis rek mu xool la ne kii yow la ngay def lii nanga ma.
Dama dem ci kër kilifa gu mag. Ku ma naw xam-xamam la nag. Ginnaaw ba Yàlla wooyee, ñi may gis ci internet ñëpp moom laa ci gën a naw ak sëñ Matar Sylla. Sëñ Matar Sylla.
Sëñ Matar Sylla.
Daje nañ Daaru Muxti tuuti mu jàngee kër sëñ Abdourahmane. Ba kër gi newoon kër yaay daara sax mën naa
Ñoom ñaar ay xarit la.
Sëñ Baara Ndiaye it ku ma naw la.
Cheikh Bara Ndiaye.
Keroog bi ma duggee ci këram rek, daf ma tatafu jox ma loxo ne ma dama bëgg nga xam lan nga ma xam lan ngay liggéey.
Lan ngay liggéey.
Ma sukk sama ñaari bëti om ci suuf jox ko loxo. Ndax ñun yoonu murit man ci loolu lañ may rek.
Ak teggin taalibe.
Ku ma gis rek dama lay jox ci rek teggin. Cër ak yar. Ndax loolu la ma sama kilifa yare. Li ci desaat lépp damay gëm ne xam-xam lu mu bari bari rek te amoo yar daanaka la muy jariñe bariwul.
Li naan mbaam mu safi téere.
Waaw. Première pàcc bi njëkk ci xam nag mooy xam-xam nag mooy jub.
Jub kocc.
Jub mooy première bunt bi nga xam ne si ni su amul rek xam-xam amul. Jub nag li koy def benn, premièrement, da ngay am kilifa. Soo amee kilifa rek di nga wekk sa kilifa ba lu bari doo ci ñemee dugg. Man dama nee naa la damaa wekk sama kilifa.
Macha Allah.
Sama kilifa nag li tax ma wekk ko mooy damaa xam ku ne ci àdduna nox moom. Xam naa président, xam naa député, xam naa ministre, ku ne xam naa ko ndax Serigne Modou Kara Sylla.
Macha Allah.
Xeetu ñaanu baatin bu ne ñaan naa ko ci biir kër Serigne Kara Sylla ci ndigalam.
Ci ndigalam.
Yàlla dima ci may résultat. Ba tey lu ma bëgg a def def ko.
Macha Allah.
Waaye lépp lu may def bala ma cee dugg, dinaa xool ba xam ne lii neex na Yàlla, neex na yonente bi, ma doog cee dugg.
Dagan na la.
Ndax dara mënumaa tax a def lu daganati.
Macha Allah.
Ndax maa ngi tedd, maa ngi sant Yàlla.
Yaa ngi sant, xam naa Yàlla gën a baax.
Ndax sëñ Cheikh.
Waaw. Di wax Cheikh rek.
Nit ñi dañoo jàpp ne ñoo ñuy jox xaalis. Billaay wallaahi wa taala, yenn saa yi ma toog fii nit ñëw ne ma dama bëgg nga ñaanal ma, barke alxuraanu karim. Loolu mi ngi ma njëkk a arrivé Mbàkke Xewar, hôtelu Mbàkke Xewar. Ki ma fa dajeeloon doon ko jox ay ñu war a waxtaan. Bi nu paree man ak moom.
Waaw.
Bi ma joxee xaalis keroog laa ko mujjee gisaat. Ba ni may wax ak yow ni gisaatuma ko. Moo tax boo tënkoo ci turu Yàlla rek te bañ a yàkkamti nag, Yàlla daraam daraam laajul yàkkamti.
Macha Allah. Jërëjëf. Léegi nag man am na ku ñuy wax Jeynaba Jabaate, moom ab tubaab tëna ko. Ñii nga xam ne que dañu bëgg, dañuy léewtoog seen tubaab yi nag, bëgg tubaab bi takk bu gaaw. Bu tubaab bi takkee seeni mbokk tekki, bu tubaab bi takkee ñoom seen askan tekki. Ñooñu nga yeew tubaab ba mu ngodd ñetti fan mu sotti nopp bi ah.
Gis nga tey Dama lay wax tey Am na yooyu dafa xaw a kii.
Waaw.
Gis nga tey boo demee, dama xamul nag da nga koy interdit fii wala.
Waaw.
Comme yenn wax yi.
Boo wax loolu neex man.
Gis nga tey boo demee néew bu ñu ko takkee ba pare.
Néew.
Am na sagar wu ñu takk ci bopp bi.
Waaw.
Gis nga buum googu boo ko amee.
Waaw.
Barke alxuraanu karim koo mën a indi.
Waaw.
Bu ànd ak dogal bu Yàlla ma jàpp.
Ah.
Gàtt ña dafa sori sax làmmiñu xar bi ma la wax nii.
Waaw.
Kooku ismu jalal la, amut ku ma ci mënta téye ci àdduna. Amut ku ma ci mënta téye.
Te.
Te li gën a garaaw mooy dafa tàng, dafay amut lu mënut ci nit ci àdduna. Man maa koy gën a taral li ci def wextan bi, mais su ma ko defee daa sax bu ma la jàppee da nga xam ne jàpp naa.
Dina la nga xam jàpp na.
Mais bu ma ci defee waxtaan wi day gën a tàng.
Sama xel dal na. Man daal sama xel dal na. Li nga xam ne que da leen doon sonal. Nit ñi di dugg fu ne, ñenn ñi naan dem naa ci lii, ah, dem naa ci kànnaar bee, dem naa ci lii, di jàmbat xet googu. Moom nee na 3 fan incha Allah mu assuré ko nga gis ci lu kawe njot. Sëriñ Modou Guèye diwaan Silla, dégg ngeen ko de.
Bi ci tegee li nga wax léegi nii.
Waaw.
Képp koo xam ne si ni danga may ñaanloo.
Waaw.
Su ma xasee ne bàyyi naa yitte yi nit ñëpp ne ci sa yitte.
Waaw.
Dama lay laaj.
Waaw.
Mais bala maa bàyyi.
Waaw.
Sa aajo day faju ma doog a bàyyi.
Sa aajo day faj xam na.
Ndax it benn sa guddi dafa am lim loo xam ne ni sama yëfi bopp la, maa ko moom. Kon bu ma xasee jël kenn nit di ko ñaanal rek, 3 fan yooyu keneen ku ma woowaay, ku ma woowaat tamit da ngay xaar. Kon nit mën na maa xam tey toog 10 fan doo ko jëflante ak man. Ndax it du ma yàkkamti dara ba tax may lekk xaalisu nit wala nit, ndax tey sëriñ su bari mën nañ. Mais xam nga lu leen yàqal?
Waaw.
Bu la Cheikh Talib joxee 500 000, ki jox la jox la 1 million, du too Du too talati Cheikh kii.
Docteur Wade jox la 1 Baye Mass jox la 2 millions.
Yaa ngi dégg? Te xam-xam dafa laaj Sérieux bu wér a wér a wér a wér.
sérieux. Macha Allah. Kon daal ngeen bàyyi xel bu baax a baax wàllum nopp, ku ci dugg fu ne muy koo xam ne que jëkkër ak jabar bu tas ba pare, ku bëgg a takk mu kii, moom daal nee na dina ko seet nag ba mu leer na nag du say wax rek lay gëm. Balaa ngay jël soxna su jàmbur di ko indili problème, balaa ngay jël jabar jëkkëru jàmbur di ko indil problème, balaa ngay jël koo xamul di ko indil problème, yooyu yëpp moom dina ko lijjanti ba xamal boppam ne lii lii la. Te moom nee na yor na barke boo xam sax Yàlla defal na ko ak sériem ba ku aaro aajoom narul faju sax mën nga bañ a jëflanteeg moom bu baax a baax a baax. Sëñ Modou Guèye diwaan Silla, léegi nag dama bëgg ñëwaat ci beneen mbir nag, comme yow ñaanu ponkal yi nga yor, xalwatu nag, maanaam ku bëgg a dugg xalwatu ponkal moo xam ne que ku bëgg a fallu njiitum réew ak ku bëgg a doon député, maire, xeet yu mel noonu, ñaan yu diis yooyu ku ko bëgg.
Loolu dama ciy wax.
Waaw.
Parce que képp koo xam ne si ni Yàlla dogal na nga bëgg Sénégal sax.
Waaw.
Su ànd ak dogal bi Yàlla.
Waaw.
Sarax bi mu laaj nag dafa diis.
Dafa diis.
Ndax sarax bi mu laaj lépp loo xam ne si ni ndawal la lu ñu lekk rek.
Waaw.
Di nga ko rey ci marché bu mag a mag a mag.
Di ko rey ci marché
bu defee nag lan lay jox nag dañu doog la ko jox. Li ma lay wax ni sax bëgguma ko wax ci internet, ndax man nee naa la lu ma xam rek ginnaaw ba Yàlla waye ci kilifa googu rek laa ko xamee.
Waaw.
Leneen lu may xamaat rek tur Yàlla yu may sikkar moo ma koy wan. Te ci ndigalam rek laa ko toppee. Moo tax daanaka maa la lu ma am rek ginnaaw Yàlla moom la.
Waaw.
Xam-xam nag mën naa ne la mën nga yor ay kàggu yu bare bare bare. Mais benn xam-xam bu barkeel rek mën na loo ne ci àdduna. Damay dégg?
Maa ngi dégg bu baax.
Képp koo xam ne daal da ngaa bëgg a falu.
Waaw.
Man sëñ Muudu am naa loo xam ne day fale. Ci kattanu Yàlla, bu neexee Yàlla.
Ak muy président.
Yàlla mi tamit seet na kay ak loo mën a doon.
Waaw.
Boo ñëwee bu neexee Yàlla ci kattanu Yàlla. Am naa loo xam ne si nii bu nu la tegtalee sarax yi teg la ci yoon. Jox la li lay jox nga sango, te li ci gën a garaaw, bu la neexee boo paree ba toog.
Waaw.
Sa nguur kenn du ko mën a yëngal. Bu ànd ak dogal bi Yàlla.
Barke Rasulullah ah.
Su ànd ak dogal bi Yàlla danañ ci def loo xam ne si nii bu neexee Yàlla.
Waaw.
Kenn du mën a yàq dara dara ci sa nguur. Lépp lu ci war a tàng rek dina sedd. Moo xam ngay député wala ngay ministre wala ngay loo mën a doon rek. Waaw. Su ànd ak dogal bi Yàlla.
Joo ànd ak dogal bi Yàlla ak sa passé. Ngeen bàyyi xel bu baax critiquer kat yi nga xam dañuy jékki-jékki mere yenn sëriñ ci internet yu leen tooñ ba ngeen jékki-jékki di yëpp ku nekk ci internet bi. Léeg-léeg da ngay jékki-jékki ami problème te xamoo loo ko teg. Ku Yàlla teral, ku bëgg a toroxal da ngay sonn. Koo xam ne que nag tekkiwul dara, ku ko gëmit da ngay sonn. Kon ñaan Yàlla mu niital leen.
Man dinaa la wax benn mbir moom foofu.
Waaw.
Kasiru aslabal makirina jamihahum ala kulli waxtin. Yàlla damal na ma ndigg way pexekat yëpp. Ko côté boobu moom Yàlla mi ma tim seet na tiituma ci.
Jeex na kon.
Te it dama am assurance. Côté boobu moom tiituma ci ndax benn du ma tooñ.
Doo tooñ.
Du ma kiir tege xam-xamu kenn.
Waaw.
Sama yoon newut ci li kenn yi def.
Awma it xarit.
Amoo xarit.
Da nga ma bu baax.
Dégg naa bu baax.
Sama kurus gi, sama sijaada gi mooy sama xarit.
Mooy sa xarit. Barke Rasul, yàgg fi te wér. Man daal Pastef laa soxla. Pastef, Pastef politique ma de, Pastef ci li ngay def laa wax, maanaam liggéey li tax nga jël alal luñ, parce que am na ñoo xam dañuy bañ a bàyyi loyaas ñëw jox la. Yooyu yëpp ngeen bàyyi ko xel bu baax a baax a baax a baax, clients yi li ñuy def. Mais kilifa yu mag yi nag bëgg xalwatu yëpp tamit day nekk man ko da nga ko dugg.
Waaw, xalwatu.
Waaw, foofu moom dina ñaq, dina ñuqi, xam naa, mais ku ci
Danañ ko dugg.
Il faut ñu yóbbu la dem bitim réew, gis yi naar yi, Dubaay yi, gis naar yi ak milliardaire ñoom Perez ca Real Madrid nga not tamit Real di jël coupe Waaw.
Sëñ Cheikh, Sëñ Cheikh, sëñ Cheikh, naar yi boo ma fa yóbboo. Ku ma fay njëkk a jëflanteel bu la neexee.
Waaw.
Lu mu am na ko téye.
Lu mu am na ko téye.
Ba mu pare.
Ba mu pare.
Man maye naa ndigal loolu.
Barke Rasul.
Su Yàlla dogalee nga yóbbu ñu fa.
Waaw.
Ku ñu jëflanteel bu ànd ak dogalub Yàlla.
Waaw.
Su ko neexee na téye lu mu am.
Na téye lu mu am.
Waaw.
Nga wane ñu gis.
Waaw.
Jeex.
Kàttanu Yàlla.
Ha illa illa, am naa waa joo xam ne ay milliards.
Boo xoolee tax ma lay wax ci kàttanu Yàlla.
Waaw.
Damaa ñam ci Yàlla loo xam ne dara mënut a tax ma dellu ci ginnaaw.
Macha Allah.
Xam-xam yu nit ñi xam yëpp xam naa ko nag. Xam naa barxut.
Barxut.
Xam naa batuta.
Waaw.
Xam naa batuwaal Moussa.
Waaw.
Wala mata bayana.
Waaw.
Ba ci Moussa Samiri mi nga xam ne moo daje woon ak Moussa.
Moo daje woon ak Moussa.
Ay mbiram maa ngi ak moom.
Barke Rasul.
Mais yooyu yëpp du mbiru nit ku doy, nit ku yëf ku doy la. Mais boo xasee ñam Yàlla daanaka loo ñamaat la sax dara.
Ku war ñee bu wàcc loo war a ci xel. Waaw.
Man dama ñam ci Yàlla loo xam ne nii dara mënuma ko tax a bàyyi.
Même ma joxaat numéro bi, ñu ngi koy bind ci sooba tey, bindal numéro Serigne Modou Gueye Diwane Sylla, defal 77 872 41 94, 77 872 41 94, 77 872 nag 8 la ak 7 ak 2 pour ku déggul daaj, 41 4 ak 1 la ku dégg daaj, ku déggul daaj mën na ko bind, 94 9 ak 4 ku déggul daaj mën na ko sonal. Beneen bi, numéro bi mu yoroon depuis muy sàkku xam-xam, changé wul, tuxuwul, soppeekuwul.
Bi may nekk donga.
Bi muy nekk donga mu jeexal, bi muy nekk donga ba léegi numéro bi changé wul. Dafa 76 329 50 99, 76 329 50 99, 99 nag ñaari 9 la. Serigne Modou Gueye Diwane Sylla nga fekk ko ci Cambérène 1, ci stade Limamou Laye bi, ci station API bi, nga dis ko soxla lu mu ci mën mu def ko, leneen ñu bàyyi Yàlla mu xam tëlewul dara te mën na lépp. Bu dee Touba Jannatu Mahwa lay nekk. Bitim réew, yow mi nekk ak ñoom ngeen jëflante ak moom ci WhatsApp bi, bañ ko defal audio yi 10 minutes ngeen tënkal ko. Bu dee seet day seet sa seet tamit moom day dugal ba pare soo ko seetlu daal.
Waaw, seet moom.
Waaw.
Xam nga nit ki bala nga ko ñaanal da nga ko seetal.
Da nga ko seetal pare.
Seetit mooy li nga xam ne da ngay wax nit ki li jàll.
Waaw.
Ak li ne ci kanam. Te normalement bu dee lu wér balaa dem, balaa semaine bi nga ko waxee jeex, lu ci bari war na cee teg bëtam.
Loolu na cee teg bëtam.
Du dëgg?
Waaw.
Boo seetalee nit ki ba pare it, am na yeneen yu ne ca ginnaaw pour nga jëflante ak nit ki, pour mën koo jekku dëgg-dëgg. Xam nga néeg bi tey pour nga dugg fi faaw nga yor caabi.
Faaw nga yor caabi de, waaw.
Nit nag pour nga dugg ci moom faaw nga yor kale. Faaw nga xam fi nga koy jaar. Loolu mooy li njëkk ci xam-xam.
Macha Allah.
Bi ci tegewaat tamit danaa la wax leen.
Waaw.
Xeebu ma benn aajo.
Xeebu benn aajo.
Danaa leen waxal ne it ñiy ñaanlu, bopp buy metti sax buñ ko xeeb.
Bopp buy metti sax buñ ko xeeb. Dégg nga.
Laaj ma lu tax ma wax la ko.
Lu tax?
Bopp buy metti ku ko teg nit ki Yàlla.
Yàlla.
Nit def pexem ba teggi ko. Pexem Yàlla ku ko teggi jàmbar nga.
Waaw, jàmbaar nga de.
Bu nit ñi buñ xeeb dara.
Bu mu xeeb dara.
Buñ xeebu dara rek chaque jour Yàlla di leen gën a wan ay kéemtaanam.
Ay kéemtaan. Kon bopp buy metti, biir buy metti, tànk buy metti, yooyu yëpp ngeen bañ ko xeeb. Ngeen bàyyi ko
Dara jot a xeeb, bu la ci nit fajalee dara bu ko xeeb.
Bu ko xeeb. Jeex na. Sëñ Mour Gueye Diwane Sylla, noot nag, noot moom noo koy def mooy lan? Lan mooy noot?
Waaw, noot am na lu ñuy wax aliway xànjar.
Aliway xànjar.
Dafa xaw a sori waaye xam naa bi ma ci yoroon mi ngi woon fii.
Am na yu may gis fii de man xaw ma lan aliway xànjar.
Non, bokkut ak boobu, non, non, bokk sama mbiru bopp la.
Waaw, sa mbiru bopp la, ok. D'accord.
Aliway xànjar, saaru aliway weñ lay doon.
Waaw.
Kooku bu dee nit ku xonq.
Waaw.
Mën na cee not nit ku xonq ci 9 fan.
9 fan.
Waaw. Man boog li ma ci xam 9 fan lay diire.
Boo ko nootee daal li nga bëgg ci moom di nga ko am.
Bu dee fasit li ma la wax mooy dama ko jàng fu ne.